Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziyaare waat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaan yéen ñi nga xam ne ni yéen a abonné wul ngeen abonné ci chaîne bi, ndax dina leen permettre bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi ngeen mën ko am. Di leen ñaan ngeen di aimé vidéo yi aussi, di ko partager. Tey ñu ñëwaat ci Famille sénégalaise, bokk ci série yoo xam ne ni mën nañ ne bokk na yi ñuy gën a seetaan fii di Sénégal ak fépp ci bitim réew. Tey ñuy ñëwaat ci ki nga xam ne ni moo di Bigué, ci tolof tolof yi nga xam ne ni nekk na ci ak ay pexe yi nga xam ne ni ki nga xam ne ni moo di Soxna Batoor mu ngi ko koy teg ci jamono yi yëpp, mu di ko muñ ba dem ba nga xam ni sës na, mu commencé wane li nga xam ne ni moo di naqaram. Kon yaakaar naa buñ taaxirlu tuuti rek ñu dugg ci biir série bi, mu seetaan tuuti, mën a farañ fàcce, mën a permettre ñi nga xam ne ni ñooy seetaan ñu comprendre. Waaw, mu mel ne ki nga xam ne nii moo di Bigué, gis ngeen ni mu commencé di riposter.
Yow man ngay xas.
Maanaam sos yi nga xam ne nii ki nga xam ne moo di Soxna Batoor yàgg na di ko sosal.
Naan ma cagalaa. Waaw, cagalaa. Mais yow yaay sama bàjjen, yaa ma formé.
Bigué commencé naa Fippu ngir mën a jàkkaarloo ki nga xam ne ni moo di jabaru papam, wax li nga xam ne ni moo di dëgg.
Yow ak sa yaay yéen a ma formé.
Ndax bu ñu gisee bu baax a baax, gis nañ ne am na lu mu ko yàgg teel ci xol bi, même bu fekkee que amutoon possibilité génne ko wax ak moom. Mais gis nañ ne lu olof naan lu ëpp rek tuuru, ndax gis nañ ne dafa dem ba sës, moo tax mu am yenn possibilité yi pour jàkkaarloo moom, wax li nga xam ne ni moo di dëgg. Ndax ki nga xam ne ni moo di Soxna Batoor bàyyul benn yoon, ndax mu ngi def lépp pour jiiñ ki nga xam ne ni moo di Bigué ne moo sàcc alalu papam. Taqal na ko fi aussi que ak yeneen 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 mbir yu méttee métti yoo xam ne ni bëgg na ki nga xam ne ni moo di Maar mu abandonné doomam, tëj ko kaso. Mais buñ gisee ne pexe yooyu yëpp antuwul, ba ci problème bu mujj bi nga xam ne ni xaalisu Maar bi nga xam ne ni nekk na som bu takku, ki nga xam ne ni moo di Batoor sàcc ko ba pare jiiñ ko ki nga xam ne ni moo di Bigué. Ñu gis ne ki nga xam ne moo di Maar gëmoon na ne Bigué moo ko sàcc, waaye dem nañ ba benn instant boo xam ne nii gis nañ ne ki nga xam ne moo di Bigué taqewut ci boobee mbir, ndax waat na ne xaalis boobu jëlu ko. Moo tax ki nga xam ne ni moo di Batoor xol bi jeex, mu continuer di sosal ki nga xam ne nii moo di Bigué. Waaye gis nañ ne tey Bigué commencé na fippu di wane li nga xam ne nii moo di naqaram, jàkkaarloog tantam nag, wan na ko jigéen nga may jigéen, lépp loo xam ne daal def nga ma ko, à partir d'aujourd'hui pare naa pour defante ko ak yow ba mu saf. Mu mel ne kon loolu lañ gis, ndax ki nga xam ne ni moo di Bigué commencé naa wax wax yu métti ki nga xam ne moo di tantam. Mu mel ne kon ki nga xam ne nii moo di Bigué commencé na wax li nga xam ne nii moo di ay secret yim xamal ki nga xam ne nii moo di Ndax Batoor
Sa càmmiñu pël bi ngay nëbb laa bëgg nga génnee ko. Sa yaay fii la dem Daara Jolof. Yàgg fa loolu ñëw indaale liiru pël.
Moo di Bigué xale la, Xamul yenn secret yi nga xam ne nii déjà def na ko avant muy dugg ci ki nga xam ne nii moo di Marlo.
Nga foog ne nit ñi yëguñu ko. Nit ñi yëg nañ ko bu yàgg.
Ndeke Bigué dem na gëstu secret yu bëri yoo xam ne ni xaritam bu jigéen ñoo ko wax ak ñeneen ay jege ñaare ki nga xam ne ni moo di Batoor wax ko ay secret ci moom. Mu mel ne kon Bigué commencé na wax ki nga xam ne ni mooy Batoor secret yi nga xam ne def déjà defoon na ko ba pare, jàpp ne kenn xamu ko. Mu mel ne gis ngeen ni mu ko expliqué foofu ne ko ki nga xam ne ni mooy sa yaay, man moom laa doon, comme ni nga ko waxee ne man caga laa, ndax moom bi mu demee fi nga xam ne nii moo di Daara Jolof, am na fa li nga xam ne ni mais di mooy benn doom boo xam ne nii fi mu ne nii sa frère la, mais jusqu'à présent dangeen koy nëbbu nit ñi, waxu leen ko kenn. Mu mel ne secret boobu kon bokk na ci secret yi nga xam ne ni Batoor da ko nëbbu, bëggul kenn xamal ko ko, ndax ki nga xam ne moo di Bigué xam na secret boobu. Kon mën nañu gis ne fi mu ne nii ki nga xam ne moo di Bigué commencé naa téye li nga xam ne ni moo di secret bi Batoor yi comme ay arme.
Ndax arme yooyu moo koy permettre tey ji ki nga xam ne ni moo di Bator mën koo may jàmm mu yaatu fi nga xam ne nii moo di mu yaatu daal moom ak waajuram bu jigéen. Arme yooyu la ko ki nga xam ne moo di Bigué commencé di ko utiliser pour wane naqaram ci ki nga xam ne nii moo di Bator, pour wan na ko aussi que lépp loo ñu xamal ak loo mën a sos ak loo mën a yàq derit, am na luñ la xamal loo xam ne nii xëy na suñ ko waxoon àdduna bi dinañ la bàyyi. Te mën nañ ne sax sénégalais yi tey loolu lañ doon xaar ci ki nga xam ne moo di Bigué, ndax boo gisee seen commentaire yëpp loolu la gars yi di réclamer ne pourquoi pas Bigué du fippu, maanaam wane li nga xam ne nii moo di naqaram, wane wan soxna Bigué ne ko carrément, wan soxna Bator ne ko carrément man Bigué jigéen laa comme yow, te lépp loo xam ne ni fit la ak loo capable tamit war naa ko mën a defante ak yow, ndax maa yow ñoo tolloo même génération. Loolu la gars yi doon réclamer. Ah, mu mel ne ki nga xam ne moo di soxna Bator, ni nga ko gisee secret yëpp commencé na di feeñ, maanaam dafa am ay fuite.
Bu ñëwaatee nag dinaa ko wax ci monsieur Martin ak lépp li xewoon Cap Skirring.
Ndax dégg ngeen vocal boobu bi nga xam ne ni benn xale bu jigéen mu ngi koy def ay menaces ba maar di ko diglu di ko kalaame ak ki nga xam ne ni moo di soxna Bator. Maanaam soxna Bator fi mu ne boo ko xoolee mu ngi jooy, mu mel ne que ki nga xam ne ni moo di maar commencé na découvrir réellement personnage ki nga xam ne moo di soxna Bator, ne nit ko jubat ji la, te nit koo xam ne ni ku bëri ay pexe la, ndax li nga xam ne ni doon na ko def fi mu njëkkoon a nekk avant ci maar mooy jëkkëram ji nga xam ne ni da ko empoisonné woon ak yeneen yu ni mel. Mu mel ne ki nga xam ne ni moo di Marlo mosu koo découvrir ci ki nga xam ne ni moo di soxna Bator. Waaye dañuy jàng ci ki nga xam ne ni moo di soxna Bator ba tey jooyam yi boo ko xoolee da ngay xam ne jooyu naxaate kese la, newul loo xam ne nii lu mu gëm la. Dañ ci mën a xam ne carrément même bu ci jugee tamit dina defaat ay jéego, defaat ay pexe ba naxaat ki nga xam ne ni moo di Marlo. Mu mel ne kon Maar dañu gis ne ni dafa nekk benn personnage boo xam ne ni dafa naïf trop trop, maanaam dafa nekk góor goo xam ne góoru benn nopp la, lépp loo xam ne wax nga ko benn yoon rek da koy gëm, maanaam de manière immédiate, te du utiliser li nga xam ne nii mooy raison am. Mu mel ne loolu la ñuy gis, ndax ki nga xam ne nii moo di soxna Bator da koy yàgg a jaar ci pexe yooyu, bu defee ay erreur bu maar ñëwee rek mu fexe nu mu ko tourner page boobu noonu. Waaye tey ki nga xam ne moo di maar moom découvrir na réalité bi ne ki nga xam ne ni moo di soxna Bator daf ko yàgg trompé, da ko yàgg a fen, te même ci sa yëm bi da koy caaxaane. Mën nañ ne intérêt kese kese moo ko dugal ci ki nga xam ne moo di Marlo, waaye benn yoon nekkul li nga xam ne ni moo di mbëggeelam.
Man ma jël la def la sama rakk, sama xarit, def la sama lépp, lu ma xam rek wax la ko. Yow lu ma la wax nga jël ko waxaat ko soxna Batoor. Sagar yi soxna Batoor sa nawle la.
Waaw, mu mel ne ki nga xam ne ni moo di Sagar, Mën nañ ne secret mi yëpp moom itam commencé na feeñ, ndax famille yam commencé na découvrir nañ carrément, même bu fekkee que yàgg nañoo am njort sax ci moom, mais dafa gën a tey dañoo gën a am li nga xam ne moo di affirmation ci ki nga xam ne ni moo di Sagar, ndax lépp loo xam ne ni soxna Bator xam na ko ci biir famille bi mu di ay secret waree yu ni mel rek, mën nañ ne ki nga xam ne ni moo di Sagar moom moo ko wax ki nga xam ne ni moo di Bator ba mu utiliser ko comme arme, ba nga xam ne ni bépp heure bu famille bi yëngoo rek mu jàpp di leen ci napp wala di wax maar yenn secret yi.
Gënu la. Gënu la ba yow loo xam rek war ko mën jël di ko wax. Waaye nag jeex na tey. Ndax man xaw ma ne woon da ngay sibooru nit.
Mën nañ ne kon ki nga xam ne ni moo di Sagar tey dafa jommi jëmet, ndax mosul yaakaar ne ki nga xam ne moo di magam bu jigéen bi xam na ne lépp lu mu doon def rek dafa doon suburu, dafa doon maanaam xamoon maanaam daroon nekk ki nga xam ne moo di suqu soxna Bator, maanaam di topp ci gannaawam pour maanaam mu di ko abal ay yére, di ko neexal ak di ko defal yu ni mel. Moo waroon yenn information yi mu di ko partager ak moom, di lépp loo xam ne ni dégg na ko ci biir famille bi, que ça soit li ñuy nëbbu mu di ko montrer ki nga xam ne ni moo di soxna Bator. Soxna Bator Tamit jàpp ko xarit ba lépp loo xam ne ni dugg na ci ñoom ñaar dañ koy complot pour mën ko def ki nga xam ne ni moo di Mar. Moom tamit bokk na ci personnage yi nga xam ne ni yenn saa yi sénégalais yi dañuy am réaction yu xaw a négatif ci moom, ndax dañuy naan nit ki munoo bokk ak moom ndey ak baay ba pare bu ko jabaram bëggee def yenn yu ni mel nga toog di ko seetaan sans nga def li nga xam ne ni moo di benn réaction. Kon loolu la ñu gis.
Sama malade bi lan moo ko dal?
Alhamdulilah, elle est enceinte, dafa ëmb.
Ëmb?